الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، في إطار أحاديثنا عن حسن المعاملة، تحدثنا في آخر لقائنا عن وجوب كف الأذى عن الخلق. وفي هذه الأيام التي تشهد فيها البلاد حملة انتخابية تمهد للانتخابات المحلية المزمع إجراؤها في غضون 10 أيام، نود أن نتحدث عن واجب كل من المرشح والناخب. أيها الإخوة المؤمنون، إن أول ما يجب على من يمارس نشاطا سياسيا هو أن يكون قصده من ذلك المصلحة العامة لا المصلحة الخاصة، سواء كان ذلك بترشحه لمنصب من المناصب أو بمشاركته في التصويت أم بانتمائه إلى حزب أم بتوليه منصبا عاما. وينبغي أن نعلم أن العمل السياسي الذي قصده تحقيق المصلحة العامة أمر مشروع ومرغب فيه، بل يمكن أن يكون من أفضل القرب غير المفروضة، ذلك بأن مناط الأفضلية في القرب غير المفروضة هو مدى انتشار نفعها. أما الحملة الانتخابية فمعناها أن يحاول كل مرشح مع مؤيديه إقناع الناخبين بأحقيته بالانتخاب دون بقية المرشحين، ويكون ذلك ببيان ما ينوي فعله وطريقته في إدارة ما يوكل إليه إذا تم انتخابه. ويمكنه أيضا من باب النصح للناس أن يبين ما يراه خللا أو ضررا في آراء المرشحين الآخرين أو في برامجهم، ولكن لا ينبغي أن يتعدى ذلك إلى التشهير بهم أو اختلاق تهم في حقهم بهدف صرف الناس عنهم. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, ci waxtaan yi nu doon waxtaane lu jëm ci jikko ju rafet ak jëflante bu rafet, ajuma ji weesu rek doon nanu waxtaane fegal bindeef yi lor, mooy ku ne fexe ba du lor bindeef. Waaye jamono yu ni toll nag, nga xam ne réew mi dañoo nekk ci li ñuy tuddee campagne électorale, te ay élection muy vote war cee topp, tànn ñu ñu dénk dëkk yi ak ñu ñu dénk département yi. Jamono ji buñ ci tollee dana baax nu waxtaane ku ci ne la cay waru garam, nam ca war a taxawe, muy ki bëgg ñu tànn ko ak ki nga xam ne mooy tànn. Kuy def politique rek ak anam gum ko mën di defe, ndax anam yu wuute lañ mën a defe politique, waaye anam gu nit mën a defe politique rek, la jiitu ci li war ci moom mooy la ko ca dugal doon njariñul mbooloo mi, na ca dugg ngir di jéema sabablu ngir luy jariñ mbooloo mi yépp, waaye waru caa dugg ngir njariñul boppam rek. Loolu kuy def politique moom ak anam gu mu ko mën di defe rek, loolu la war a njëkk a bàyyi xel. Moo xam daa bëgg ñu tànn ko, dénk ko dara, wala sax tànn dafa jot moom mu dem bokk ca ñay tànn, wala sax dafa bëgg bokk ci ab parti, wala sax dañ koy dénk rek loo xam ne ñépp a ko moom. Lu mu ci mën di doon, da caa war a jiital njariñul mbooloo mépp. War na noo xam ne it politique buñ ko defee ni mu ware, te mooy di ca seet lii njariñul mbooloo mi, Loola lu rafet la, lu baax la, lu ñu soññee la itam, doonut lu ñuy moytuloo nit ñi. Fekkee noonu lañ ko def, mën naa doon sax lu am tuyaaba ju rëy, ndax njariñ la ca mën a juddoo dafa yaatu, te jëf ju baax lu njariñam gën a yaatu rek tuyaabaam gën a bari. Te ku ko defee noonu nu ko waxee, jëf ju baax lay doon, njariñ lu yaatu mën caa juddoo, kon tuyaaba ju yaatu itam ju bari mën caa juddoo. Li ñuy wax campagne électorale nag doonut lu dul rek nu bëgg a dénkaane, am ñu ñëw ne bëgg nañ ñu dénk leen, kii ne bëgg naa ñu dénk ma ko, kii ne bëgg naa ngeen dénk ma ko, kii ne bëgg naa ngeen dénk ma ko. Kon ñoom la leen war mooy kenn ku ne mu wone rek luy tax ñu war ko koo dénk te duñ ko dénk keneen. Mooy lan la bëgg, buñ ko ko dénkee lan la bëgg a def, liñ koy dénk itam nan la ko bëgg a yore. Loolu mu war a doon campagne électorale, mooy wone ci loolu, kenn ku ne wone lu tax ñu war koo dénk te bañ a dénk keneen. Mën naa wax it sax ci ñi muy xëccool, buñ ko dee tuddee xëccoo, waaye nam cee waxe it wërta génn la ñuy wax ñoom, mu di ko leeral nit ñi. Bu fekkee sikk ma nga ca wala lor, mu leeralal leen la ca ne ca sikk wala lor luy tax ñu bañ koo tànn te tànn ko moom. Waaye wërta weesu loolu nag di àgg ci di leen tuumaal wala di leen weer wala rek di yàq seenu der daal ngir nit ñi woon leen ginnaaw. Loolu warta doon loo xam ne moom la ñuy defee campagne électorale. Bari na nag ñoo xam ne dañ ciy dugal loola, waaye loolu waru caa bokk. Bu dee kii tànn nag, moom it day jiital njariñul mbooloo mi. Nam koy jiitale mooy ki muy tànn na gis ne moo ëppal njariñ mbooloo mi, na loola rek tax ci xam-xamam moom ñi mu gis daal ku nekk ne bëgg na ci xam-xamam kii la jàpp ne buñ ko tànnee mooy ëppal njariñ mbooloo mi, mu sukkandiku ci loolu rek ba tànn ka muy tànn, bañ a jiital yeneen, bañ a jiital yeneen. Bokk na nag ci lii tax nit ëppal njariñ mbooloo mi, bokk na ci mu doon nit ku wóor, ku wóor, ku wér. Alquran nettali nanu ñaari yonent, Seydina Yusuf alayhi salaam ak Seydina Musa alayhi salaam. Seydina Yusuf moom moo doon sàkkul boppam am bëgg luñ ko dénk ci mbiru réew mi, waaye ba mu koy sàkku it, ba muy wax lu tax ñu war ko koo dénk wala ñu mën ko koo dénk, da caa boole ne moom ku wér la, ku wóor la. Kon wér ak wóor day lu munta ñàkk ci ku ñuy dénk. Kuy tànn bëgg a dénkaane, da nga xool ku wér, da nga xool ku wóor. Keneen ki mooy Seydina Muusa, moom dañ ko doon sàkkul ñu jël ko ci ab liggéey, waaye ka ko doon sàkkul it la mu wone ngir ñu war ko caa mën a jël, dafa wax ne ku wér la, ku wóor la. Kon wér ak wóor bokk na ci nattuwaay yi jiitu yi nuy war a jiital ci bu ñuy tànn, bu ñuy tànn di dénkaane lu mën di doon. Bu dee jamono yii ay dëkk la ñuy bëgg a dénkaane ak i département, kuy tànn ku ne war na caa xool loola, war na caa jiital loola, xool nag leneen la cay tege loo xam ne lépp day dellu ci njariñul mbooloo mi. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbali nu ba wàllu gune rek nu cay doxee na mu gëne, ndax ab jullit wàllam yépp, wàllam yépp, dundam gépp gépp gépp, lu ci ne da cay déglu Yàlla. Amut lenn lu muy def loo xam ne yoonu Yàlla nekku ci. Ñu bari dañ jàpp ne politique du mbirum Yàlla, du mbirum àllaaxira, mbirum àddina la. Nun ko lijjantee suñ diggante rek ba mu jeex fa lay yem, waaye demewut noonu, amut lenn lu yem fii. Kon nit ku ne lu muy def war naa xool na ko Yàlla bëggee mu jëm ko naa defee, war naa seet lu ci Yàlla di bañ mu di ko moytu. Yàlla noonu Yàlla dimbali nag noonu ba nu man loolu ci lii nu toll ak leneen luy dikkaat lu ne. Donc ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbi nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, alimna anna waajiba almurashaxi ba'da qasdihi almaslahata al-aamma huwa an yubayyina mashruu'ahu, wa yabqa an na'lama anna waajiba annaaxibi aydan ba'da qasdihi almaslahata al-aamma huwa an yataxarra macaayir al-ixtiyaar fa yaxtaaru min bayni almurashaxiina anfa'ahum lilbilaadi walcibaad xasaba cilmihi. Wa min ahami almacaayir allati yajib muraacatuha almacaayiru alxuluqiya, wa fi muqaddamatiha alamaana. Wa hada almicyaar baarizun fi alqur'aan alkarim fi qissatay Yuusufa wa Muusa ala nabiyina wa alayhim alsalaatu wassalaam. Qaala ij'alni ala xazaa'ini al-ard inni xafiidun aliim. Qaalat ixdaahuma yaa abati ista'jir inna xayra man ista'jarta alqawiyyu al-amiin. A'aanana Allahu ala adaa'i waajibaatina fi jamiici almajaalaati bitturuqi almusla. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina cadaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di sa'bin wa di xaranin wa yassiran kulla di ta'sir ya Allahu. Tawil lana umran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiu al-alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Ñu ne ci bitti dañ sës ci sàppe yi. Ñun taxawalee nañ sës ci sàppe yi.